Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi nga xamante ne yéen ñu topp seen jotaayu tafsir Quran karim, ñu ngi ñëwaat ak yéen ci suuratu al-Inshiqaq, muy ida samaau nshaqat. Kon incha allah saar wi lañu war a tafsir tey, comme niñ koy defee rek saa su nekk. Kon saar wi saar la bu am solo buy leeral li nga xamante ni mooy situation doomu aadama ëllëg yowmal xiyaam, rawatina bu Yàlla attee ci yërmandeem ña nga xamante ne ñoo ko doon topp, mu jox leen seen téere ci seen loxo ndeyjoor, waaye ña nekkoon ci safaan wi ci maanduk borom bi mu jox leen seen téere ci seen càmmoñ wala ci seen ginnaaw. Yàlla na ci Yàlla musal. Bu ko defee fay nekk seen mujjuwaay mooy safara. Saar wi di suratul Inshiqaaq, Makka la wàcc, ay ayaam toll ci 25. Yàlla subhaanahu wa taala wax ni baada bismillahi rahmaani rahim, mooy ginnaaw bi ñu barkeeloo ci turu borom bi, waaye dimbali ko ci turam bi moom borom bi subhaanahu wa taala, mu ni ida samaau nshaqat. Kon fii ci axwaalu yowmal qiyaam lay wax, situation yowmal qiyaam. Bu fekkee dem nañ ba yowmal qiyaam ñëw, mu ni ida samaau nshaqat, ay ida nshaqati sama, bu fekkee asamaan si xotteeku na. Kon asamaan si bu xotteekoo, loolu mi ngi am ci li nga xamante ni moom mooy yowmal qiyaam bu ñëwee, Yàlla jox ko ndigal, waaye mu nangul borom bi subhaanahu wa taala. Asamaan si xotteeku, biddéew yi tasaaroo, waaye jant bi ak weer bi tamit jógee fa nga xamante ni moo doon seen place. Kon ak jaxasoo dina am, mais ci ndigalu borom bi subhaanahu wa taala. Mu ni loolu ba amee, wa adinat li rabbiha wa xuqat, waaye moom asamaan soosu day topp li nga xamante ne mooy ndigalu borom. Mu ni wa xuqat, waaye lu yelleef la ak yelleef la ci moom sax mu topp li nga xamante ne mooy ndigalu borom, ci digal gi mu ko digal, waaye ak dégg gi nga xamante ni mooy topp gi mu ko topp, ba tax mu daal koy wommatul ci li ko Yàlla subhaanahu wa taala bindal. Mu ni wa xuqa laha dalik, ndax Yàlla mooy ki nga xamante ni moo leen di tàggat, di leen doxal ci ni mu bëgg moom borom bi subhaanahu wa taala. Loolu lépp day dellu ci màggaayu borom bi. Ida samaau nshaqat wa adinat li rabbiha wa xuqat. Ba tey mu ne wa ida al ardu muddat, ay wa ida muddat al ard, bu fekkee ni tamit tàllaleef na suuf si ba nga xamante ne lépp lu ci nekkoon ci ay montagne day mujj tàlleeku ni ñareet. Loolu ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala lay amee. Bu ko defee nga xamante ni day wuyu li nga xamante ni mooy kàttanu borom bi ci digal gim ko digal mu tàlleeku. Wa ida al ardu muddat wa alqat ma fiha wa taxallat, lépp loo xamante ni nekkoon na ci suuf boobaa day génn. Waaw, mooy bis suñ demee ba wal li nga xamante ni mooy buftu bi, nga xamante ne lépp lu ci nekkoon, comme ni nga ko junjee ci suratu iza zulzilatil ardu zilzalaha wa axrajatil ardu athqala, lépp lu nekkoon ci suuf loo xam daf ko diisaloon day génn ci ay doomu aadama. Waaw, wa qaala insaanu maa laha, keroog nag doomu aadama di laaj mbo suuf lan moo ko dal tey ba muy def lii muy def. Kon loolu lépp day tettale ni ci axwaal yawm alqiyaama. Wa alqat ma fiha wa taxallat wa adinat li rabbiha wa xuqat, jiitu woon na. Bu boobaa tamit moom suuf day topp ndigalu boroomam, wuyu ko, toroxlul ko ci li nga xamante ne ko borom bi digal. Waaye nag wa xuqat, yani xuqal ha dalik, loolu lu yelleef la ci moom mu topp li nga xamante ni moom mooy ndigalu boroom ak wuyu si ko. Mu ni yaa ayyuhal insaan, yow doomu aadama, innaka de kaadixun, aji sonn nga, aji kër-këri nga fii ci àdduna, di kër-kër rek suba ngoon yaa ngi kër-këri. Waaye nag la nga xam ne moom ngay kër-këri, moo xam lu baax la, moo xam lu bon la, ëllëg di nga ko fekk sa borom bi subhanahu wa taala. Innaka kaadihun ila rabbika kadhan, yaa ngi kër-kër rek di jëm sa borom. Kon nag ngalawaay fexeel ba la ngay kër-këri ak la ngay sonn mu nekk loo xam ne da lay jëriñ ëllëg. Waaye bu fekkee safaan la rek, Yàlla na ci Yàlla musal, day doy waar. Ila rabbika kadhan, ci ak sonn ak kër-këri, waaye nag fa mulaaqi, maam la tax ngay dox jëm ca loola, di nga ko fekk ëllëg ci borom bi subhanahu wa taala. Bu fekkee da nga nekkoon ku tënku ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem, loolu nekkul lay jëriñ. Waaye bu fekkee safaan wi la, Yàlla nañ ci Yàlla musal, boobaa tamit di nga fekk loolu de. Innaka kaadihun ila rabbika kadhan fa mulaaqi. Yàlla mu ni fa amma man, ki nga xamante ne uutiya kitaabu yamini, maam ginnaaw ba mu waxee lii lépp, présentation bi mu def lépp, leeral li nga xamante ne mooy ndigalu borom bi nga xamante ne ay mbindeefam duñ ko moy, te mooy asamaan ak suuf. Waaye tamit leeral ni doomu aadama la muy kër-këri jëm ci boroomam di ci sonn, Loolu de dina dajeeg moom. Mu ni nag waaye résultat mooy lan? Mooy bu demee ba ëllëg yawmal qiyaam ñëw nag, fa amma man utiya kitaabahu bi yamini, ki nga xamante ni buñ demee bay tasaare li nga xamante ni mooy suxuf ya, téere ya, ki jël téereem ci loxo ndeyjooram, kooku de fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiran, xaal set nañ koo xisaab, réglé ci réglé boo xamante ni bu jàppandi la, bu yomb la. Moo tax yonent bi alayhi salaam waxoon ni képp koo xamante ni nuuqisal xisaab rek, kooku moom ci ay problème lay dugg. Waaye li am solo mooy Yàlla réglé boo xamante ni bu yomb la, bu jàppandal la. Ki nga xamante ni kon jël na téereem ci ndeyjooram, ndeyjoor mooy ñi nga xamante ni ñooy asxaabul yamin, kooku de xal seet nañ ko xisaab, xisaab bu jàppandi bu yomb. Waaye nag wa yanqalibu ila ahlihi masruran, mu bëgg di kontaan, wëlbatiku nag dem ci ñi nga xamante ni ñooy ñoñam, ñi mu nekkaloon fii ci àdduna, waa këram ak ñeneen ñu dul ñoom. Bu ko defee mu kontaan, xam ni nag tey borom bi pare na pour teral ko, ndax dafa jël téereem ci li nga xamante ne mooy ndeyjooram, comme ni ko Yàlla leer ci suratul Xaaq. Wa ammaa man utiya kitaabahu waraa dhahri, ki nga xam ne dafa jël téereem dañ koo jox ci loxo càmmooñam, comme ni mu ñëwee suratul Xaaq, wala ñu sànni ko ci ginnaaw ngir doye dal ko, moo tax ñu joxe ko ci ginnaaw wala ci loxo càmmooñam, mu ni fa sawfa yad'u thuburan, kooku de xal set na woote li nga xamante ne mooy ak alkande, naan waa sabura, way alkuna, way tuskare na, way fu ma jëm. Kon loolu lay woo Yàlla. Mu ni wa yasla sa'iran, danañ ko tabbal ci safara. Yàlla na ci Yàlla musal. Moo tax Yàlla tàqale woon nit ñi ñetti xaaj. Waaw, ñi nga xam ne asxaabul yamin ak asxaabul shimal ak ñi nga xamante ne ñooy nekk ci diggante bi. Kon bu ko defee asxaabul yamin dafa am, asxaabul shimal am. Fii Yàlla ñoom ñaar la wax. Ki nga xamante ni kon dafa jël téeréem ci càmmoñam, Yàlla na ci Yàlla musal, kooku de xalseet naa woote li nga xamante mooy alkande. Yàlla mun innahu kaana fi ahli masruran, fii ci àdduna dafa nekkoon nag koo xam da doon bëgg def lu ko neex, yoonam nekkul ci dara. Waaw, lu Yàlla digle yoonam nekkul ci, lu Yàlla tere mu nekk ci, di kontaan nag, di am mbégte, jàpp ni bis du ñëw. An kay am na bis boo xam dina ñëw, Yàlla dina régler jaami. Ndax innahu, moom kii def loolu, zanna, moom ki nga xamante ëllëg yawmal qiyaam, li gën a yéeme ci mbirum yawmal qiyaam mooy Yàlla daf ko traité pare. Ñu nekk fii ci àdduna xam ko, di ko liir, di ko répété saa su nekk, ànd ak loolu duñu waaru. Laa ilaha illallah, Yàlla nañu Yàlla musal ci sànkute. Yàlla mu ne innahu zanna an lan yaxuur, dafa njortoon ni bis bii du ñëw. Yàlla mu ni balaa an kay, inna rabbahu kaana bihi basiran, borom bi subhanahu wa taala gisoon na ko, xamoon na lépp, tiim ko, dara réeru ko ci, xam ni bis bii dina ñëw, te bu ñëwee Yàlla subhanahu wa taala dina ko àtte. Inna rabbahu kaana bihi basira. Bi loolu pare nag Yàlla subhanahu wa taala commencé giñ, fala uqsimu bi shafaq, moom borom mi ngi giñ ci li nga xamante ni mooy ceeñeeri xonq yi nekk, xonq yi nekk ci asamaan si, bu fekkee dem na ba nga xamante ni jant mi ngi so. Moom borom bi ci lu ko neex mu giñ, comme li nga xamante ni noonu lañ ko leerale woon, ndax mooy ki bind, waaye kenn nag warta giñ ci ku dul borom bi subhanahu wa taala. Wal layli, kon borom bi giñ na ci shafaq, mooy xonq-xonq yi nekk, ceeñeer xonq yi nekk ci asamaan si, fekkee dem na ba jant bi di so. Waaye tamit giñ na ci li nga xamante ni, ndax boobu loolu mu giñ moom borom subhanahu wa taala foofu mooy wane guddi gi mi ngi dugg, kon jant bi génn bëccëg gi, guddi gi di dugg, te giñoon na ci wal layl, tuddee ko sax ab saar. Moom borom bi ci lu ko neex mu giñ. Giñaat tamit fii ci wal layli, mu ne wal layli mi ngi giñ ci guddi gi, wa maa wasaq, ak lépp loo xamante ni daf ci aju. Waaw, lépp lu aju ci guddi gi moom borom bi tamit mi ngi ciy giñ. Wal layli wa maa wasaq, lépp lu ci aju ak mbir yi nga xam dafa aju ci guddi, day génn ci guddi, ak yi nga xam dañuy dox ci guddi, duñ génn lu dul guddi, kon lépp borom bi giñ na ci. Wal qamar yi giñ na ci jant, ci weer bi tamit, ida tasaqa, bu feqee, feq mooy mu dem ba nga xamante ni leer na naññ, te loolu mi ngi am bu fekkee ci li ñu tuddee ayaamul biid, mooy 13 fan ak 4 ba 5 bi, nga gis ni weer bi day leer naññ, daal di mat sëkk. Kon Yàlla te mi ngi giñ wal qamari ida tasaq, bu fekkee dem na ba leer naññ, xam day am li nga xamante ne mooy shakl boo xam mooy ronron lay am, bu ko defee njëriñam day gën a bari. Kon Yàlla ci loolu la giñ. Al muqsam alayhi nag, moom li tax muy giñ moom Yàlla, mun la tarkabunna tabaqan an tabaq. Waaw, yéen doomu aadama yi di ngeen romb, di ngeen war ay situation ci ay situation, am na ay axwaal, ay atwaar yoo xam di ngeen ko romb, moo xam fi ngeen tàmbalee di nekk seen biiru yaay. Waaw, romb ay atwaar yoo xamante ne mutaaddida yu limu la, loolu ñu tuddee tabaqaat. Kon di ngeen war, di ngeen romb ci situation yëpp, mooy fi nga xamante ni fa ngeen tàmbalee seen biiru yaay, nekk nutfa, ab lumbu dareet, nekk mani, nekk lumbu dareet, nekk li nga xam mooy mudga, lumbu dareet ba ànd ak li nga xamante ni moom mooy ay yax. Foofu yëpp fa ngeen jaar ba Yàlla bind leen, ngeen ñëw ci àdduna, waaye delluwaat ba keroog ngeen di lan nekkaat li nga xamante ni moom mooy ay néew.
Kon fii yëpp di ngeen fi jaar. Kon nag comme di ngeen fi jaar nag, bàyyi leen xel ci atwaar yi ngeen di romb, mooy situation ngeen di romb, ba def ci lu baax ba ëllëg bu ko defee ngeen mën a am li nga xamante ni mooy ngërëmal borom bi subhanahu wa taala. La tarkabunna tabaqan an tabaq. Waaye nag ànd ak loolu lépp, fama lahum laa yuminuun, ak lii ñuy jaar yëpp Yàlla bind leen ci mu nekk ay kéemtaan, lan moo leen teree gëm ñoom doomu aadama yi? Ba taxoon na wa ida quri'a alayhim alquran la yasjudun, saa yuñ jàngoon fa ñoom alquranu karim duñu sujjoot. Liñ ci nam mooy duñu toroxul alquran ba koy sujjootal, duñu tënku ci ay mbiram ak ay li nga xamante mooy tereem. Waaye li amoon mooy bali alladina kafaru yukadibun, dañ daan weddi Yàlla subhanahu wa taala. Waaw, dañoo nekkoon ñu rëy ñoo xamante ni kenn du leen wax dara ba ñu toroxlu ci loolu, kenn du leen wax dara mu dugg seeni nopp. Bu ko defee loolu mooy dëgg-dëgg weddi alquran, ndax ki nga xamante ni du jëfe alquran, wax dëgg Yàlla mooy ki weddi alquran, du ko jëfe mais yeneen lay jëfe. Wa ida quri'a alayhim alquran la yasjudun. Yàlla mu ne bali alladina kafaru yukadibuun, ñi nga xamante ne way weddi Yàlla ñoom ñooy ñiy weddi alquran karim, di ko dummóoyu, noonoo ko ni ko fi ñukk dem di jël leneen. Bali alladina kafaru yukadibuun wallahu a'lam bima yu'un. Moom borom bi subhanahu wa taala xam na bu baax a baax li nga xamante ne moom lañ ñuy def ak yéene ko, moo xam ci lu feeñ moo xam ci lu nëbb. Kon Yàlla moo xam na sirrahum wa jahrahum. Te loolu nga xamante ne borom bi xam na ko na leen fay, xam na kenn ku nekk la nekk sa xol ak la intention ba nga am. Wallahu a'lam bima yu'un. Kon Yàlla xam na lépp loo xamante ne moom lañ doon def ci li feeñ ci li nëbb ak la ñu fas seen xol yi sax, moom borom bi xam na ko, dara réer ko ci subhanahu wa taala, jalla jalaaluhu wa azuma sultaanu. Wallahu a'lam bima yu'un. Kon Yàlla xam na loolu nag, xam na ñi nga xamante ni ñooy def lu baax am intention bi ak ñi nga xamante ñooy def safaan wi. Yàlla mu ni fa bashirhum bi adabin alim. Waaw, na ngi leen bégal ni ëllëg yawmal qiyam dinañ am mbugal goo xamante ni gu metti la. Am nañu ni li tax ñu tuddee ko bishaara fa bashirhum mooy dañ leen a bégal bégal goo xamante ni day am jeexit ci li nga xamante ni moom mooy seen der wi, moo xam ak kontaante la, moo xam ak njàqare la. Kon lii mooy situation ñi nga xamante ni dañ mooy ñu bari ci nit ñi dañuy weddi Yàlla subhanahu wa taala, weddi alquran, duñ ko gëm. Am na nag ñoo xamante ne wax dëgg Yàlla gëm nañ borom bi subhanahu wa taala, nekk ci njub, waaye topp borom bi subhanahu wa taala, nangul li nga xamante ni moom la alquran ak sunna indi. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, waaye tamit ñu ngi def lu baax, di woote jëmale ci muñ lor yi nga xamante ne moo ci nekk. Yàlla moo tax mu def exception comme ni mu ko defee woon ci suratul ASR ni wal asri inna al insana la fi xusr. Yàlla mi ngi giñ ci jamono, am nañu ni tàkkusaan ni ñëpp perte nañ ba mu des ñeenti catégorie yi. Moo tax exception, Yàlla buur bu mandu la. Mu ni kon nag ñii mu wax ñii nañ leen bégal ni ëllëg Yàlla dina leen mbugal fudd seen digg ba mu des illa alladina amanu, ñi nga xamante ne ñoo gëm Yàlla, wa amilu salihat, di jëf-jëf ju baax. Yàlla mu ni lahum ñeen leen ajrun, yool goo xamante ne xayru mamnuun, du dog ba mukk. Moo tax képp ku dugg àjjana rek kontaan, képp ku dugg àjjana kontaan, ndax yool la boo xamante ne du dagg ba mukk, lu sax la. Moo tax yonent bi waxoon ko maa laa aynun ra'at wala udnun sami'at wala xatar ala qalbi bashar. Àjjana la fa nekk bët mësu koo teg bët, waaye nopp mësu koo dégg, xel sax mënu koo xelmati. Kon xéewalu borom bi moo fa nekk, ak li nga xamante mooy teraanga borom bi, ak yërëm gim lay yërëm, waaye ak gërëm gim lay gërëm. Waaye tamit la gën a neex mooy gis borom bi subhanahu wa taala. Yàlla ñu ko Yàlla may. Lilladina ahsanu alxusna wa ziyaada. Kon loolu moo doon suut Inshiqaaq. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala defoon ci tawfiq, Yàlla nañu Yàlla saxal ci njub, waaye reyñu ci li nga xamante ni mooy l'islam, comme ni ko Yàlla waxee wala tamutunna illa wa antum muslimun. Hada wallahu taala ala wa alam, wa salli allahuma wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.